ICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen ak jàmm. Njiit réew mu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ginnaaw bu mu sosee parti politique am bii di Kiraay les Patriotes républicains, moom nag dànqaafu yi mu doon def tàmbali na koo jëfee. Ubbi journal bi di Réew mi Quotidien, moom waxoon na ci kàddoom ni képp ku nga xamante ne nag yëngatu na rek dina dal sa kaw, te nag muut mbaa moot. Moom nag tàmbali na koo jëfee, ndax am na ñett pastefiens yi nga xamante ne nag waa Division spéciale de la cybercriminalité daal dina leen teg loxo. Bokk na ci Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba. Mun na ñoom ñëpp nag waa DC daal dina leen di teg loxo. L'Observateur ni Kiiraay ak Pastef mu doon ñaari parti yi nga xamante ne nag ñoo bokkoon benn projet, bokkoon benn kër, waaye nag tas nañ, te tas googu nag du jur jàmm, ndaxte nag day menacer pouvoir bi. Moo tax yéenekaay bi ni mortal combat nag dina am ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye. Loolu nag metti Mbay Jonn di njiital AFP, moom nag dafa mer ba futtu. Nee na guerre bi nga xamante ne moo am ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, ñoom dañoo bëgg rek muur seen incompétence bi nga xamante ne nag moom la am ci yoru réew mi, waaye nag du leen loolu. Fi mu toll nag danoo jaaxle, moo tax nag ñuy jéem a guerre guerrelu ngir muur tële gi nga xamante ne nag tële nañ ko ci jiite réew mi. Source a ni Pastef nag ñu ngi ciy jafe-jafe ginnaaw Lamine Daaru, Oustaz Thiep ak Ndiaye Touba mi nga xamante ne nag waa Direction spéciale de la cybercriminalité dañ leen teg loxo ci kàddu yu ñu yëkkati woon, ndax ñoom nag ñu ngi leen fekk ci bërëbu feeñal digital, daal leen di pomte pomte yóbbu leen ci seeni màkkaan. Ñoom nag boo moytul mën leen leen toppee offense au chef de l'État. Lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci benn vidéo bi nga xamante ne nag dañ koo defoon ci màggalu Mbàkke Baari, dugal ko ci TikTok bi, daal te yekk lu mel ni xamee njiit réew mi nag Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Loolu moo waral nag alkaati yi daal leen di jëli teg leen loxo. Walf Quotidien ni ak lu ci mënti am nag, crise am na ci bopp nguur gi. Moo tax mu ne lii xeeñ daal neexul, rawatina nag ci wàllu yoon, ndax arrestation yu njëkk yi ci niti Pastef yi daal dinay tàmbalee. Mu ne lañ gisoon ci Macky Sall, boo moytu nag lu ko raw mooy am ci nguuru Diomaye bi dee, ndax Diomaye mer gi mu mer waa Pastef foo ko natt weesu na ko. Moo tax Le Quotidien yéene kaay ni tëggaat daal am na ci langue politique gi, waaye nag APR ñoom xamuñu fan la ñuy teg seen tànk, ndax am na ñu bëri ci ñoom yoo fàqee dem fekki Kiiraay di parti njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Macky Sall moom ginnaaw flash bi mu fi defoon ñibbiwaat, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko. Moo jiite parti bi, waaye de wane wu ca kilifteef. Am na ñoo xamante nag ñu ngi ci biir parti bi, ñu ngay sos yi mouvement. Mu ne parti bi daal kilifa la manqué, moo tax nag daanaka affaire bu deewul jege na ko lool sax. Laas yéene kaay ni Déthié Fall, Guirassy, Cheikh Tidiane Dièye, Boubacar Camara ak Cheikh Bamba Dièye, ñoom ba léegi nag wareegun seenu péete. Ñoom daal parti bi lañ maye, ñu ngi ci poste yu ñu leen dénk, toog fa nag ni muut, waxuñu yéeyu ñu yàbbiwunu, warewuñu tamit seeni péete. Mu ne loolu nag jaaxal na ñu bëri ci askan wi. Yoor yoor yéene kaay di waa système bi nag bi nga xamante ne njiit réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom la doon xeex ba mu sosee parti politique am bii di Kiiraay les Patriotes républicains. Mu ne ñu bëri nag ñu ngi fàqe fu ne di daw wutali ko ngir nag ñu mën leen a nëbb. Moo tax mu ne Diomaye daal xamatul fan lay teg tànkam, dafa mel ne nag ku réer, ndax fa mu fële woon, la mu diggee woon ak la muy def dara bokk ci. Évidence yéene kaay ni Matar Ndaw bokk ci Kiiraay les Patriotes, di directeur général Agence nationale de l'état civil, moom nag mi ngi faram-fàccee seen parti bi lay Kiiraay les Patriotes républicains, li mu tënk, li ko tënk, li ko simb ak li mu simb ak mission bi leen di xaar. Moom nag ba mu ca noppee wax na ni njiit réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye lay jàppale, moom lay taxaw ba mu réussir ci mission am. Moom tamit mission bi nga xamante nag moom lañ ko dénk ci mbiri état civil yi, nee na xam na la ko cay xaar te dina def kéem kàttanam ba daal di matal mission bi nga xamante nag moom lañ ko dénk. Te am na ay chantier yu mag ci wàllu numérisation état civil fii ci Sénégal, neen nag dina fexe ba mu antu. Info yéene kaay ni mouvement politique yi daal ñi ngay juddu, bëri na ay mouvement yi nga xamante nag politiciens yu bëri daal dinañ koy sos. Mun a teewul nag mercato politique bi tàmbale na, ndaxte nag ku nekk ngay fàqe fu nekk di dem wutali parti bu la neex ak bi nga yaakaar ni nag mën nga faa am jàmm wala mën nga faa am dara. Mu ne rawatina Kiiraay yi nga xamante nag moo di parti politique yu njiit réew mi, ñu bëri nag ñu ngi fay wutali. Am na ñoo xamante nag seen poos leen fa yóbbu, am na ñoo xamante nag idéologie. Mu ne mbir yi daal doy na waar. Moo tax Ibrahima Bakhoum xam màcc wàllu politique, moom nag nee na lii nag day jur désordre ci parti politique yi, ndax kenn du xam fan lay féete la ku ne. Point Actu yéene kaay ñi nag meññeef yi nga xamante ne nag moo juddu ci tukki njiit réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca Allemagne tàmbali naa wadd. Mu ne Jean Michel Sène di njiitu ASER daal dina fay amee enveloppe bu toll si 78 milliards sunu koppar. Mu ne axe Dakar Berlin daal gën nañ ko dëgëral. Moom Jean Michel Sène nag mbir yi dina tax mu daal di xëccal courant lu toll si 753 village, ba noppi nag daal di installé 183 mini centrale solaire. Mu ne Jean Michel Sène nag mu ngay leeral àll bi. Vox Populi ni Déthié Fall moom ma ngi ca terrain bi di liggéey. Njiital PRP moom politique bi daa mel ne fan yi nag da ko wan ginnaaw, ndax liggéey bi nga ko dénk moom nag mi ngi koy jéem a matale bu baax a baax. Ginnaaw chantier géologie yi mu dalloo, moom nag démb daal.
Nay dalloo université Fatick ak Kaffrine yi nga xamante nag ñi ngi ko doon tabax. Libération yéene kaay ñëw ñun nag ci produit alimentaire yi nga xamante ne dañ koy jaay te mu périmé te ñuy soppi date wi. Mooy lépp nag ma ngay tàmbalee ca Petersen. Enquête bi nga xamante nag sous brigade d'hygiène départementale bu Ndakaaru daal dina koy def ginnaaw ba mu gisee ab vidéo bu nu dugal ci xarlo yees yi ci wàllu woowule. Moom nag produit yu bëri yu périmé te dañ ko doon tas ci Sénégal gi, te ki ko doon def nag moo di Pape Tall, doon liggéey ak benn soxna su tudd Ndey, daan nañ leen di teg loxo ginnaaw descente bi nu amuloon ci Petersen ajjuma bi wees ci suba. Commerçant yi di Assane Diop am 36 at, Modou Bey am 52 at, Pam Ndiaye am 39 at. Ñoom ñëpp nag yoon daal nañ leen di teg loxo, jëbbal leen parquet bi, ndax lekk yi nga xamante nag moom lañ doon jaay mu périmé ñoo doon soppi date wi. Ca màkkaanu Modou Bey mi yoroon benn cantine, waa service d'hygiène nag bu Ndakaaru fekk nañ fa 26 carton ay boisson 3X, ñaari carton boisson yaa koko, te lépp nag daf périmé woon, ñu effacé woon date bi nag daal ciy dugalaat yeneen date. Mun na ñoom ñëpp nag yoon teg dara loxo. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. Coupe du monde ba doon amal ci États-Unis, koom ko nag dox na fa lool, ndax leen fa jaay bëri na, rawatina nag ci wàllu bière, ndax 5 million bière daal dañ koy jaay ci stade ya. Lu jege 5 million boisson bu amul alcool ak bouteille ndox daal nañ koy jëfandikoo. 675 hot dog daal nañ ko fay jaay. Bëccëg bu nekk nag doonoon nañ jaay 6490 hot dog ci 104 match yi nga xamante nag moo am ci mondial bi. Record yéene kaay ni drapeau chef de l'état bi nga xamante nag moo doon am week-end bi weesu, jëwriñ bi ñu dénk wàllum tàggat yaram di Ciré Clotilde Coly, moom nag kenn gis ko fa. Moo tax nag askanu làmb ñoom nag mbir mi jaaxal na leen, naqari na leen tamit. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.